Bismillahi Rahmaan, barke borom Touba. Salaamaaleykum mbokk jullit yëpp, mbokk taalibe yëpp, fépp ñu nekk ci àdduna bi. Ñu leen di siyaare baax, di siyaare Seydina Ibrahima Biteye organisation, waaye di siyaare kilifa yi nekk jotaay bi yëpp fii ci Touba Kër Massar, fii ci daayira Xidma bi, kër Sëriñ Modou Gueye. Macha Allah, gis ngeen ko, kilifa yi yëpp leen siyaare bu baax, siyaare waa Ndari, borom daayira bu neex bi. Gaa yi nee nañ daayira mooy daayira de l'année, macha Allah. Siyaare bu baax mbokk taalibe bi yëpp, siyaare suñu jëwriñ yi ci kilifa liggéey bu tedd bi, daayira Xidma, ànd ko kilifa yi, sëriñ Abdul Axaat moom sëriñ Sam Mbacke, den ak jëwriñ Seydina Alioune Diop Xadimatul Xidma Minanul Baaxil Xadim, waaye sëriñ Alioune Diop xasida, incha Allah, ànd ak mbokki taalibe bi yëpp. Waaw, gis ngeen ko nii, kilifa yu baax yi nga xamante ni yaakaar naa ne àdduna bi léegi miin nañ jëmm yu tedd yu baax yu yiw yi, jëmm yu sell yi nga xamante ni wax naan xool kanamu xar kanamu jaamukatu Yàlla ba bég ci dina waral texe àdduna ak àllaaxira. Kon nag mi ngi nii, jëmm yaa ngi nii, ñu ñaan sunu borom képp koo xam ne gis nga liggéey bi rek, gis nga jëmm yi rek, nga ñaanal leen borom aar leen, sàmm leen, yàggal leen ci bopp liggéey bi, incha Allah rabbi. Nga ànd koog sunuy kilifa yu baax gaa yi nekk ci wàllu liggéey bi, Seydina Idrissa, Seydina Abdou Karim Ndiaye, Seydina Abdou Guèye, gis ngeen leen, macha Allah. Waaw, liggéey bu tedd bu sell boo xamante ni dafi toogoo Sëñ Tuubaa rek, boo ko gisee naw ko lool, waaw, bàyyi ci xel lool, macha Allah. Kon nag ñu ngi nii ay seetloo mbokk taalibe bi yëpp, macha Allah, macha Allah. Fii ci kër Sëriñ Modou Guèye, dëppoo kër dimanche 9 novembre 2025. Gis ngeen noonu la waa service collation nekkee ci liggéey bi, ñoom it bàyyiñ kenn. Waa service collation ñu ngi leen siyaare bu baax, sëñ Cheikh Murid Sadex, mbokki taalibe yi.